Na jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo. Yéenekaay gii di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy xaru ci réew mi jamono ji bëri nañu loola, ndax lu toll ci benn weer am na lu toll ci 11 ñoo xam ne daat nañuy xaru. Listub ñi nga xam ne ñoo xaru ak fi ñu dëkk ma ngi ci journal bi di Réew Mi Quotidien. Yéenekaay gi nee na en tout cas li am ba des sal phénomène la boo xam ne war nañu see wax. Li ñu war a wax ma ngi ci yéenekaay gii di Libération, mooy étudiante bi nga xam ne dañu ko rayoon ci université Gaston Berger. Journal bi nee na am na kenn koo xam ne jamono ji teg nañu ko loxo, te ki ñu jàpp kooke maanaam ñoom ñaar ak xale bu jigéen bi xamante nañ, maanaam copain la woon. Journal bi nee na bëri na ay éléments ci enquête bi yoo xam ne daan na koy joxar bi baaraamu tuuma. Yéen kaay gi du L'Observateur nee na xale bu jigéen bi nga xam ne ab étudiante la woon te ñu faat ko ci université Gaston Berger, dafa ëmboon ba am lu toll ci 4 weer. Copain moo këmbal, copain bi nga xam ne moo këmbal kookee la ñu teg loxo, ndax dañoo njort ne girawaali gi ak musiba ma bu kumba gi moo ko def. Yéen kaay gi di Walf Fadjri nee na Karim Wade muy Khalifa Sall andil nañu leen ay ñol-ñol, ay gàllankoor ba ñu am ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum politique. Waaye nag noonee nga xam ne moom lañ doxalee ak Khalifa Sall, Karim Wade, état bi, pouvoir bi bu ko bëggee doxalee ak Barthélémy Dias wala Ousmane Sonko, lambaay mën naa ñaw, te bu boobaa caaf mën naa xëma, te boobaa tamit musiba mën naa am ci réew mi. Journal bi li mu bëgg a wax mooy pouvoir bi bu dee dañoo bëgg andil Sonko ay jafe-jafe ak Barthélémy Dias fii ak 2024, événement mars yi nga xam ne amoon na ci réew mi lu ko raw nar na fee am. État bi jamono ji mën nañoo wax ne dafay fowe ak li nga xam ne maanaam mooy safara. Yéene kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu démb Ousmane Sonko dafa am ay xibaar, ay rumeur yu ñu wax ne Ousmane Sonko dañu ko mandat d'arrêt, maanaam fu ñu ko fekk jàpp ko andil ko yoona. Loole nag ci mujjantal gi dañu ko wedde, waaye jege ñaali Ousmane Sonko yi kenn si ñoom di Sadikh Top nee na état bi, pouvoir bi maanaam lépp daf ko planifié woon, dafa bëggoon a jàpp Ousmane Sonko. Xibaar bi li mu senn moo tax mu daal di deltu ginnaaw. Yéene kaay gi de Libération nee na département bu Podor gars yi ñoo ngi tëkkalee Abdoulaye Daouda Diallo, ministre bi ñu dénk wàllum finance, ak Cheikh Omar Anne mi ñu dénk njàng mu kaw mi. Waaye nag ñoom ñaar tollawuñu, maanaam Abdoulaye Daouda Diallo moo nekk sa kanam jamono ji, lim ko rawee bëri na loola, ndax nag département bu Podor 22 commune la, 19 yëpp ñoo ngi ci ginnaaw Abdoulaye Daouda Diallo. Yéene kaay gi de la sa nee na doole duxul jàmm, maanaam bataille bi nga xam ne moo am ci diwaanu Podor jamono ji Abdoulaye Daouda Diallo moo ko gagné, ndax ñi nga xam ne ay directeurs généraux lañu ak jigéen ñi ak ndaw ñi ñëpp jamono ji ñoo ngi ci ginnaawam. Yeta Sow mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ci département bu Podor daat nay wax ne homme de confiance bu njiitu réew mi di Macky Sall bu ngeen koy wër na leen leer na Abdoulaye Daouda Diallo la, ndax def na ci département bi loo xam ne amul benn way politique boo xam ne mos na ko fee def, te nag boole na ñëpp. Te jamono ji journée bi nga xam ne moo amoon fan yi ñu génn ca bokki Jalube, loole lekk firndeel na ne doole duxul jàmm. Yéen kaay gi di Exclusif ñu fekk fa Ibrahima Mbaye mi nga xam ne moo yor communication Jeunesse républicaine bu Podor, neen nag Abdoulaye Daouda Diallo kenn wurta nekk ci réew mi di ko tëkkale ak Cheikh Omar Anne, ndax duñu benn. Waaye nag li ñuy laaj mooy Cheikh Omar Anne kàcc yeeg caaxaan yi nga xam ne moom la nekkee, maanaam kañ li ciy génn? Ñenn ci taskatu xabaar yi ay complice lañu, waaye nag gàcce jamono ji reyatul ci réew mi, ndax bu gàcce doon rey département boo xam ne 22 commune la, 19 yëpp ànd ak yow, au cadre yi, directeur généraux yi, président conseil départemental bi, loolee rek moo fay coowle. Yéen kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu cadre concertation des acteurs de la pêche artisanale ci Sénégal jamono ji mer nañu ba mara détail, ndax ñoom nee nañu jamono ji ñoo ngi am ay jafe-jafe yu métte métte. Bëri na si ñoom ñoo xam ne seen yaakaar tas na ba ñuy jéem a dem ca diwaanu bitim réew, ndax bëri na ay pêcheurs, ay nappkat yoo xam ne maanaam ci géej gi la ñu des. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien nee na kàddu yi nga xam ne Éric Zemmour daan na ko yëkkati ne Sénégal yi ay délinquants lañu, loolee nag tax na tey ji gars yi danañu ko plainte, ndax nag fédération des maisons postes ëmb nag lu toll ci 300 organisation ak nag ambassadeur bu Sénégal bi nekk ci France nee nañu danañu ko porter plainte tey ji. Éric Zemmour kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko du ñu wax guléet, yàgg naa singali Sénégal, waaye dañu ko war a tere maanaam mu ñëw Sénégal. Ba tey ci journal bi ñi nga xam ne ñooy waa Pastef, ñoom Ousmane Sonko ñaawlu nañ bu baax a baax pata pataaral gi nga xam ne moom la ci Macky Sall wane ak ministre bi ñu dénk wàllum affaires étrangères, ndax jamono ji jotoon nañu daal di convoqué ambassadeur bu France bi nekk ci Ndakaaru. Yéene kay gi de Le Quotidien nee na tey la tey la Sénégal di dalal ñi nga xam ne ñooy waa Égypte jëm ci match barrage mondial 2022 bu 17h jotee. Sénégal dafa war a gagné gagné gu yaato yaato. Yéene kay gi du Sud Quotidien ñu xëy fekk fa Aliou Cissé nee na jamono ji nag efficacité moo war a am ci jeu bi, waaye tamit efficacité moo war a am ci but yi, maanaam caax yi gars yi dañ ko war di yëngal bu baax a baax. Yéene kay gi di Dakar Times xëy di ñu xibaar naan ñu Aliou Cissé su dee dëgg bëgg naa gagné, il faut mu andi solution, il faut mu andi ay pexe maanaam ci défense bi nga xam ne Égypte am na ko loola. Yéene kaay gi di Bés bi nee na ñaari mbir moo am: Sénégal day man gagné qualifié daal di dem ca Qatar, mën a ñàkk bañ a gagné nag maanaam toog fii ci Ndakaaru. Journal bi nee na ñaari mbir la daal, maanaam Qatar wala Dakar. Yéene kaay gi di Vox Populi xëy di ñu xibaar naan ñu tey ji la talaatay ndeer, ça passe ou ça casse. Match bi moom jamono ji Sénégal daf koy gagné gagné bu yaato yaato ngir nag mën a qualifié ci Coupe du monde bi nga xam ne ci diwaanu Qatar la ñu koy amalee. Aliou Cissé nee na match bi nag du nekk match boo xam ne bu yomb lay doon, te li ñu war mooy teel a dugal. Carlos Queiroz mi nga xam ne mooy entraîneur bu Égypte moom ci biir journal bii di Stades nee na bëgg-bëgg.
Bëgg mooy gagné Sénégal fii ci Ndakaaru, aller retour bi yëpp ñoom dañoo bëgg a gagné Sénégal, ndax jamono ji ñoom am nañu yitte ngir dem ca Coupe du monde bi xewee ci diwaanu Qatar.